Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp, te di leen xamal ne suñu xol ak suñu xel mi ngi ci yéen jamono bu nekk. Ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, di leen taxaw ci baatin ak ci saayir. Dañuy sant suñu boroom bu baax subhaanahu wa taala, di gën a góorgóorlu fu ñu toll ci di jihaad ak suñuy bakkan, di muñ mbooleem bànneex yi nga xam ne dëppoowul ak ngërëmal suñu boroom subhaanahu wa taala. La nga xam ne itam dëppoo na ak ngërëmal suñu boroom, lu metti metti rek ñu ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax, te ñuy woyefal àddina, xam ne daanaka jeex na, ñuy waajal suñu àllaaxira fu ñu toll, xam ne àllaaxira daanaka ñëw na. Suñu yitte jépp rek ñu def ko muy ngërëmal suñu boroom subhaanahu wa taala. Suñu boroom ku fi nekk naka jekk la, koo xam ne tàmbalewul fenn, sosoowul ci lenn, niroowul ak lenn, te lépp lu am rek moom moo ko sàkk, moo ko amal. Nga xam ne kuy dund la te aajo woowul lekk, aajo woowul naan, aajo woowul kenn ku ko dundal. Day dund rek, dund gu mat sëkk, te moom mooy dundal lépp luy dund. Suñu boroom ko xam la, xam goo xam ne tënkuwul ci dégg walla gis, comme xamuk doomu aadama nga xam ne noppam day tiim dara mu soog koo mën a dégg, mbaa bëtam tiim dara mu soog koo mën a gis. Waaye la sori noppam mbaa mu sori bëtam, loolu du ko mën a dégg, du ko mën a gis. Suñu boroom ak xamam aajo woowul nopp, aajo woowul bët. Suñu boroom itam ak xamam aajo woowul waxtu. Masalan tey jotaay bii ñu nekk, liñ fiy wax ak liñ fiy def, faaw ñu teew ci barab bi, nekk it ci waxtu wi nga xam ne ci lañ koy waxe, ci lañ koy defee, ñu soog koy mën di dégg, di ko soog di mën di gis. Bu dee suñu boroom nag, laataa muy bind dara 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 dara, booba mbooleem lii ñuy wax fii lépp dégg na ko, mbooleem lii ñuy def fii lépp itam gis na ko. Nga xam ne kon ak xamam aajowul nopp, aajowul bët, waaye aajowul itam samaan ak makkaan, maanaam waxtu ak barab. Xam na ci lu jiitu. Suñu boroom itam di subhaanahu wa taala di ki nga xam ne iraadatoom te muy nammeelam moo féete kaw mbooleem nammeel yépp. Nga xam ne la mu bëgg te namm ko, loola rekk mooy am, leneen munta am. Moo jiitu lépp. Coobareem subhaanahu wa taala, la nga xam ne moom mooy masiatoom di coobareem, lu jiitu la fa moom, naka jekk ma nga ànd ak moom. Te loolee rekk moom mooy mën a am ci asamaan yi ak ci suuf yi, mooy mën a am àddina ak àllaaxira, leneen munta am lu dul moom. Suñu boroom xudratoom te muy kàttanam, te muy dooleem ak man-manam ji nga xam ne ci lay defi di ci dindi lu ko soob, loola moo ko moom ci lu wér te bokku koo kenn. Amul kenn ku koy dimbale mbaa ku koy jàppale ci dara. Amul ci lenn it loo xam ne dana ci lot mbaa mu di ci tële. Ku man lépp la, ala kulli shay'in xadirun. Ku man lépp la. Lépp loo xam ne yaa ngi koy dégg mbaa nga koy gis mbaa nga koy làmb mbaa nga koy daj, xamal ne coobareem la ak kàttanam ak man-manam ci àddina ak àllaaxira. Ak déggam akub gisam muy samxom ak basaram di lu jiitu, Loo xam ne tàmbaliwut, sosuwut, naka jekk dafa ànd ak moom, dégg na lii ñuy wax laataa ñu koy wax, gis na ko laataa ñu koy def. Tënkuwul ci samaan, tënkuwul ci màkkaan, maanaam tënkuwul ci barab, tënkuwul ci waxtu, waaye dégg na laataa, gis na itam laataa dara di xew. Suñu boroom itam kuy wax la, mooy alkalaam, mooy sifatul kalaam. Innama amruhu isa araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Moom kàddoom kun fa yakun la. Lum ne na nekk rek loola day nekk, lum ne du nekk itam loola du nekk, te loolu dara mënu koo dindi. Ci kun fa yakkoonam, te mooy kunam, ci la amale mbooleem asamaan yi ak suuf yi ak li ci nekk lépp, ci la amal àddina ak àllaaxira li ci nekk lépp, ci la bind lépp, ci lay def, ci lay dindee. Subhaanahu wa taala moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Bëgg gi mu bëgg mbindeef yi ak yërmande ji mu am ci ñoom, rawatina doomu aadama yi, loola ma nga tàmbulee ca bañ doonee ay ruu te doonaguñ ay yaram. Bam ne alastu, ruu yépp wax balee, mu yëkkati amaana lim bind lépp gàntal ko, waaye ruu doomu aadama yi nangu koo yenu. Ci la leen defe ñu tiim bàyyi ma, tiim jinne, tiim malaayika, mu dëkkal leen ci péyam yu sell yu kowe yooyee. Nga xam ne ruu yi doomu aadama yépp foofu fa lañ dëkkoon, fa la ñu nekkoon, doon fa dund dund gu barkeel ci jege suñ boroom ak xam ko ak di ko dégg ak di ko gis ak di dund ci ay leeram. Ndax àjjana lu neex la, waaye li muy neex neex, mën a dégg suñ boroom ak man koo gis ak man koo yëg, loolu moo dàq lépp. Loolu mooy dund gi nga xam ne ëllëg mursalina yi ak lanbiyaaw yi ak kumalul awliyaa yi moom la ñuy dund ci aljanna, jàkkaarloo jëmmi suñu boroom ja rek di ko xool ak taaram ba. Nga xam ne ruu yi bu njëkk laataa ñuy dikk ci àddina, foofee ca aras ca la ñu nekkoon doon dund loolu. Waaye ginnaaw gi nag ca la suñ boroom jël ñaari ruu dugal leen ci aljanna, am lu mu leen fa tere, ba mu leen ko teree ñu def ko. Loolu moo tax, loola mooy ruug aadama ak xawaa. Loolu moo tax yeneen ruu yi ci def suñ boroom mënatul am ci ñoom kóolute noonu rek, faaw mu leen di indi fii ci àddina ngir nattu leen fi, xool leen fi ba xam am yum leen tere ak yu mu leen digal. Loolu kon moom mooy li ñu indi fii ci àddina. Ginnaaw bu fi aadama ak xawaa wàccee, ñuy juddu ci ñoom, suñ boroom ne ko war nag jamono bu ne danaa yebal samay ndaw yoo xam ne dañ leen di gindi, di leen wan dëgg, di leen wan njub, di leen wan leer. Su fekkee nangu ngeen leen a topp te déggal leen, di jëfe ak di moytandiku ndigal ak tere yi nga xam ne ñoom ñooy bàyyikoo ci man tey dikk ci ñoom, ngeen di jëfe seeni ndigal, di moytandiku seeni tere, jërul ngeen di tiit, jërul ngeen di ragal, jërul ngeen di jàq, jërul ngeen di ragal, jërul ngeen di jàq. Njéggal rek ak yërmande ak mucc ak texe moom ngeen di dajeel. Loolee nag ca la suñ boroom tàmbali di yebal ay yenentam. Nga xam ne jëmmi aadama ci boppam mi ngi doon xamle ak di jàngal ak njabootam, ba ni nga xamee ni ni lañ yónnee Idris alayhi salaam. Ñenn ñi di ko wax Uxnuuk, am ñu koy wax sax Xànnuuk. Ay turam bare nañu lool, ndax yonent bu mag a mag a mag la woon, koo xam ne daanaka àdduna bépp wër na ko. Daanaka réew yu baree bari ci àddina moo ko njëkk a xamle suñu boroom subhaanahu wa taala. Ay téeréem yaatu lool, mu xamle lu bari, jàngale lu bari, njàngale mu yaatoo yaatu. Moom moo njëkk a xamal nit ñi, moom moo leen njëkk a jàngal ay xam-xam yu baree baree bari yu yaatoo yaatu, muy Idris moomu. Ba niñ egsee ci yenent Yàlla Noohin alayhi salaam, ci jamono bi nga xam ne suñu boroom mbindeef yi dañ ko wanoon gannaaw, doon jaamu ay xërëm, tam amoon coobare yi bëgg a faat ñi nekk ci kaw suuf ñëpp ngir andi fi ñeneen ñu leen gën a yéwén. Loola mu joxoon ndigal yenent Yàlla Noohin ngir mu defar gaal goo xam ne ci la duggoon moom ña nga xam ne ñoo nangu woon a gëm suñu boroom te wéetal ko. Ñooña rek ñoom ñoo mucc, waaye ñeneen ñi ci des ñëpp dañoo faat. Ñooña bañ muccee itam, suñ boroom daf leen a jël daal leen di yóbbu aljanna. Mu daal di des rek yenent Yàlla Noohin ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ak njabootu boppam, muy Saam ak Xaam ak Yaafus.
Ñeent ñooñu nag ñoom ñoo meññ xeet yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci àdduna yépp te ngeen di leen gis tey, muy nit ñu ñuul ñeeg, nit ñu weex ñeeg, naar yeeg, sinwaa yeeg, ñépp ñu ngi ci biir. Ñoom ñooñu ñoom ñépp rek foofu fi lañ soqi ko. Ba nim yebale yonent Yàlla Ibrahim, fekk booba nit ñi dañoo delluwaatoon ci jaamu ay xërëm. Mu yebale yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, mu ñëw ngir xamal nit ñi ni leen Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Ba nam jëflanteeg Nimrud ca loola, ba nam ko dugale ci sawara wa, suñu boroom musal ko ca ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Moom ñi ko gëmoon te nangu woon a ànd ak moom ca loola, suñ boroom defal leen yërmande ak njéggal, defal leen mucc, defal leen texe àddina ak àllaaxira. Waaye Lóot ñañ ko yabaloon ca ñoom nanguwuñ woon a topp, ndax am na ay mbir yuñ doon dund ci mbir yi nga xam ne yéen a ngi koy dégg lu bari ci jamono ji, mu mel ni dafa dellu siwaat. Ndax dugg gi ñu dugg ci aaxiru samaan dafa tax ñaawteef yu bari yoo xam ne ci ñaawteef yu njëkk ya la, yoo xam ne am nañu ca Yàlla alagoon, dafa tax yu bari ca yooyu tàmbali di dellu siwaat ci àddina. Nga xam ne ñoom dañ doon dund ci mbiri ay boroom ñaari tur, ca lañ doon dund. Ñu woo yonent Yàlla Lóot, woo leen ci Yàlla, ñu gàntal, nanguwu ñoo topp, di dund dund boroom ñaari tur, ba suñ boroom jëflantee ak ñoom nam jëflantee ak ñoom. Loolu lépp ay kii la yoo xam ne xam nañ ko bu baax a baax, moo tax dañ koy tënk rek. Ginnaaw ba itam, ginnaaw yonent Yàlla Luut ak Ibrahim, Ismaahil, Isxaaqa, Yaquba, ñoom ñëpp topp ci diine yi suñu maam Ibrahim alayhi salaam, di ko dund ci nam gën a rafete ak nam gën a selle. Ba na nga xam ne ni la Yuusufa dikke ak mbokkam ya, ak noonee nga xam ne na lañ doon jóge foofee ñu nekkoon ngir dem fa nga xam ne moom mooy Misra, ngir fekki fa Yuusuf ginnaaw xew-xew ya ca ak ya ci aju yépp. Ba dañ nekk foofee ca Misra di fa dund dund gu rafet gu sell goo xam ne ñu ngi ko doon taataane ci leer yi nga xam ne moom la suñ boroom doon wàcce ci yeneen Yàlla Yuusufa, te ñu doon ko topp, doon ci mën di gindiku, di ci mën di am ak njub akuk mbaax akuk sell. Ba na nga xamee ne nii ginnaaw bi na la mbir yi jaxasoowaat, beneen Firawna ñëw soppi mbir yëpp ba ni suñ boroom indee yeneen ci Yàlla Muusa ak Haaruna, ca noonee mu ko tànne woon, foofee mu ko tànne woon ba yónni ko. Yooyu yëpp dañ koy tënk rek. Ba mu jëflanteeg Firawna, moo Haaruna ñu jëflante ak Firawna ba rëccal giiru Bani Israil, daal di xuus ak ñoom ca géej googee, daal di jàll. Firawna lap moom ñam àndaloon. Yuusa Ibnu Nuun àggale liggéey ba, ba ni nga xam ne ni lañ dikke, ba niñ egsee ci jamonoy Samwil, yonent Yàlla Daawuda, yonent Yàlla Suleymaan, ñoom ñëpp rek doonoon ay ndaw yi suñu boroom subhaanahu wa taala, yoo xam ne ñoom ñëpp liñ doon woote mooy ay nit lañu yoo xam ne suñu boroom moo ñu bind andi ñu ci àddina, ñu yor ay bakkan di yëg bànneex nekk ci àddina, seytaane bi ñu fexeel, waaye ñu war a kennal suñu boroom, wéetal ko te jaamu ko, sàbbaal ko, jëfe ay ndigalam, moytu di ko ay tereem, fexee ràngoo ay jikko yu baax yu rafet yu sell yoo xam ne mooy tax ëllëg buñ dee dellu ci suñu boroom man faa yóbbaale xol bu mucc ayib bi nga xam ne moom rek moo fa am njariñ, moo fa am solo. Ñu maandu, bañ a tooñante, ñuy yërëmante, ñuy dimbalante, ñuy jàppalante. Naka jekk loolu mooy bëgg-bëgg suñ boroom. Ku jaar ci loolu da nga dajeeg yërmande, da nga dajeeg mucc, da nga dajeeg texe. Ci noonu ci la mbir yi di doxe. Ginnaaw bi anbiya yu baree baree bari feeñ nañu ci ginnaaw Daawuda ak Suleymaan, anbiya yu baree baree bari feeñ nañu ba ni ñuy egsee ci ñooñu nga xam ne ñoom la ñuy wax ashaabul kahfi, ay ndaw yoo xam ne dañoo bëggoon a dëddu àdduna, jaamu suñ boroom, doon ci jànkoonteeg ay jafe-jafe, ndax am na benn buur bu leen bëggoon a faat bañ demoon ci menn xunt moo xam ne fa lañ làqutu woon. Fekk booba yonent Yàlla Xiisa moom lañ doon xaar, doon ko séentu. Xëy na xaw a juum tuuti rek ci ay lim ci waxtu wiñ ko doon xaar bokkut ak waxtu wi mu waroon a dikk, waaye moom lañ doon teertu, doon ko xaar. Waaye gis ngeen fa suñ boroom jaar ak ñoom, denc leen fi barab ci yërmandeem joo xam ne ña ngi fa tëdd di fa nelaw, mu leen di wëlbati ndeyjoor ak càmmoñ, seen xaj ba mu nga tëdd tàllal ñaari tànk ya. Ñoom ñëpp suñ boroom nelawal na leen fa ay Ay ati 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 at yoo xam ne ña ngi fa di fa nelaw, mu di leen wëlbati ndeyjoor ak càmmoñ. Noona xissa ba demee, yéen ñëpp rek xam ngeen ko. Loolu lépp mooy loxol suñu boroom mus ta jóg ci àddina, mus ta jóg ci doomu aadama yi. Maanaam doomu aadama loxol suñu boroom mus ta jóg ci moom, ci di ko taxawu ak di ko toppatoo ak di ko jàppale ak di ko dimbale ak di ko yërëm. Ba ni nga xam ne ni la yonent Yàlla Iisaa dikke, mook yonent Yàlla Yaxya ñu xaw a bokk ay jamono. Yonent Yàlla Yaxya doon woo nit ñi ci nañ dëddu àddina, te xam ne àddina amul solo, nga xam ne nit ku dëddu àddina la woon, ak dëddoom dëddu gu doy waar la woon. Àggoon na ci ni mu daan soloo sax col gu woyof la daan doon. Moom mi ngi doon woo nit ñi ci ñu dëddu bakkan ak bànneex ak àddina ak saytaane, te jublu suñu boroom subhaanahu wa taala. Yonent Yàlla Iisaa mi ngi doon woo nit ñi ci ñu bëgg suñu boroom subhaanahu wa taala. Kee ma nga leen di wëlbati ci wet gi nga xam ne mooy wet gu lëndëm gi, kii mi ngi leen di ñodd ci wet gi nga xam ne moom mooy wet gu leer gi. Di leen bëggloo suñu boroom ci seen xol ba mu jeex, ci seen xel ak seen xalaat, seen wax, seen jëf, lépp rek. Nga xam ne bëgg suñu boroom mooy dëgg-dëgg li nga xam ne moom la doon woote, moom yonent Yàlla Iisaa alayhi salaam. Doon koo xam ne itam mbiram yéeme woon na lool, ndax niroo woon na ak Idris lu bari, ndax liggéeyam dafa jëmoon ci yeexaat xol ak xel ak ruux. Nga xam ne buñ dee xool ci Tawraat dañuy gis ne li ci gën a fés mooy lii la Yàllay digle, lii la Yàllay tere. Li Yàlla di digle ku ko def da nga dund ci jàmm ak salaam, ku ko defut nag nañ teg ci yow daan yii ak yii ak yii ak yii. Bu dee yonent Yàlla Iisaa, bu dee yonent Yàlla Muusaa daf doon feeñal jalaali suñu boroom subhaanahu wa taala, daf doon feeñal jalaali suñu boroom, sañ-sañam ak kàttanam ak dooleem, di wax ne nañ ko topp, lii la bëgg, lii lay bañ, lii la digle, lii la tere. Lim bëgg daal ku ko def da nga dund ci jàmm ak salaam, da nga mucc, da nga texe, da nga kii. Li muy tere nag ku ko def nañ teg ci yow lii, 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 ay daan yu weex xat tàng jër. Yonent Yàlla Iisaa moom mi ngi doon gën a jublu ci wane jamaale suñu boroom ji subhaanahu wa taala, doon woo, doon xamal nit ñi suñu boroom, mu di leen ko xamal ci anam goo xam ne day tax ñu bëgg ko. Dafa am ndaw yoo xam ne dañuy xamle suñu boroom ci anam goo xam ne day tax ñu ragal ko. Am ñoo xam ne ndaw yoo xam ne dañuy xamle suñu boroom ci anam goo xam ne day tax ñu bëgg ko. Moom nag daf doon xamle suñu boroom ci anam goo xam ne day tax ñu bëgg ko. Loolu moo doonoon ab liggéeyam ci kaw suuf, ak yeexaat ruu yi bu baax, yeexaat ruu yi, xamle ruuxul quddus, xamle meññeeti ruuxul quddus, yeexaat ruu yi bu baax a baax. Nga xam ne dundug masiihiya niroo na lool ak dundug tasawuf, daanaka ci setal xol ak xel ak ruu ak yeexaat ko ak yéege ko ci suñ boroom, foofu la jëm ci li nga xam ne moom mooy mahabba. Mu liggéey fa liggéey bu yaatu ba ya ca xew yépp xew ca. Ginnaaw bi it am ñu ko wuutu, ñu rafetal te sellal lool, yaatal ba bam tasaaroo lool, jëf-jëf ju baax ju rafet ju sell. Ba ni nga xamee ne nii ni la sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, muy Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko suñ boroom yebale. Moom itam mu yebal ko ci foo xam ne, ndax bu dee moom ñi ngi ko yebal ci ñoo xam ne ay xërëm lañ doon jaamu foofu ci Màkka, ñoo xam ne ay xërëm lañ doon jaamu. Moom nag mu ñëw ngir delloo leen ci li nga xam ne moom mooy baatub tawxiid. Nga xam ne ab wooteem day xaw a niroo ak wooteem yonent Yàlla Ibrahim. Diine ji sax daanaka jenn la, diine Ibrahima la. Day xaw a niroo wooteem yonent Yàlla Noohin, ndax yonent Yàlla Noohin jamonoom nit ñi ay xërëm lañ doon jaamu, mu doon leen ko tere. Wudd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yaxuux ak Nasr, ay xërëm lañ doon jaamu, ñu di leen ko tere, di leen woo ci tawxiid. Mu niroo loolu itam ak woote bi yonent Yàlla Ibrahim, nga xam ne jamono boobu nit ñi ay xërëm lañ doon jaamu, ñu di leen ko tere, di leen woo ci tawxiid. Daal di niroo loolu itam ak woote bi yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ci feeñal jalaale suñ boroom ji. Suñ boroom digle jihaad, ñu yëkkati ay jihaad ci xeex. Alquran di woote lu bari ci taqwallahi, waaw, di wax ittaqullaha, di wax ragal leen Yàlla, woote ci taqwa bu baax a baax a baax a baax, donte mahabba mi ngi ci biir.
Yooyu yëpp ay mbir la yu yaatu la yoo xam ne buñ ko bëggee leeral daanaka jotaayu boppam lay doon. Nga xam ne ci ñiñ ko yónni woon ñu dëgër bopp la ñu woon, ñoo xam ne xeet rek la ñu gëm, xeet ak askan. Nga xam ne dañuy wax diw doomi diw, diw sëtub diw, diw bokk ci giir sàngam, diw bokk ci xeet sàngam, diw bokk ci giir sàngam. Nga xam ne daanaka naar yi loolu rek lañ gëmoon, maanaam baay ak maam ak xeet sàngam laa bokk ak giir sàngam laa bokk. Nga xam ne ci yooyu ci la ñu nekkoon di ci xëccoo ak di ci giiroo, di ci xuloo, di ci xeex ak di ci reyante. Giir gii ak giir gële am luñ jote woon lu yàgg loo xam ne dañ koy topp di ko fayonte, di ko fayonte, di ko fayonte rek tëë bàyyi. Tax fuñ tollu mënuñoo am jàmm, dëkk ci ay xuloo ak xeex ak jote ak reyante di xeex rek. Kenn ku nekk di fëgg deretam. Jamono jooju jamono yu gëm deret la woon. Kenn ku ne di fëgg deretam di wane ne man kat diwéy sama baay, diwéy sama maam, xeet sàngam laa bokk, giir sàngam laa bokk, askan sàngam laa bokk. Bëgg a jël jaar-jaare yooyu, jaar-jaare ñooña di ko bàkkoo ak di ko ndamoo. Ñooña itam ku doonoon seenum noonu démb ak bërki démb tey sab noon la, ku doonoon seen soppe wala seen àndandoo tey sa soppe la, sa àndandoo la. Xeex bi nag daal di nekk ci seen biir. Loolu moo tax suñu boroom andi leen sallallahu alayhi wa sallam muy ab jirim, jirim boo xam ne fekku fi baay daanaka, nda yaayam it tuuti la fi nekk ak moom, daal di koy wan ginnaaw ngir xamal nit ñi ne leen mbir yi nekkul ci ay baay ak i maam ak i xeet ak i askan ak yu mel noonu. Mbir yi leerug suñ boroom rekk la subhaanahu wa taala gu muy def ci ku ko soob. Nga xam ne jamono yooyu nit ñi xeeboon nañ jirim xeeb goo xam ne dañ doon wax ne ab jirim maanaam sobe la, ak di wax ne dafa ay gaaf, ndax koo xam ne dafa juddu rek baayam dee ndeyam dee, ñu ne kooku dafa am gaaf, di wax ne sobe la ak di wax ne dafa am gaaf. Nga xam ne kenn du ko nangoo nuyu di ko jox loxo, ndax dañ naan boo ko nuyoo boo muy tuur da ngay dee. Waaw, ndax dañuy wax ne dafa ay gaaf, ndax moom daa juddu rek ndeyam ak baayam dee, kenn xamul lu mu doon ci àddina, duñ ko nangoo jox loxo, maanaam duñ nangoo bokk ak moom ak lekk wala ñuy nangoo bokk ak moom ak naan. Fu mu jaar itam kenn du bëgg mu laal la, ndax dañuy wax ne day ume. Kenn du bëgg mu jege la wala mu laal la, ndax dañuy wax ne day ume, raw na sax ume, waaye day tax a dee, day tax a faat. Comme nit ñi noonu ñu xuraafaate rek, nga xam ne masalan tey buñ xasee ba kiyal dara, buñ xasee ba gaafal dara, maanaam duñ ko bëgg a jox loxo, duñ ko bëgg a jege, duñ bëgg a dendeek moom, duñ bokk ak moom lekk, duñ bokk ak moom naan, duñ bëgg sax mu riisu leen wala muy bokk ak ñoom am ab jataay. Suñ dee dox sax, suñ génnee seen kër sax ngir di wuti aajo, buñ jàkkaarloog moom dañuy gaaw dëppaat delluwaat ngir kooku jàll ñu mën a tase keneen koo xam ne xëy na gaafam moom la ñuy gën a taamu. Xeet ko lool. Waaw, ndax booba ñoom li ñu gëm moom suñ boroom da koo indee foo xam ne dafa wane bëgg a wane kàttanam ak dooleem ngir wane ne mbir yi nekkul foofu te duxul ci yooyu, moom rek moo fi ne, mooy def, mooy dindi. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam bañoon lool kuy bàkkoo jaloorey baayam wala jaloorey maamam ba tax mu bëgg a jàpp ne moo gën nit ñi. Daf daan wax ne képp ku ngeen gis muy bàkkoo ay baayam ak i maamam, nee leen ko jàppal ci sa giñoog baay ba xam lu mu lay jëriñ, wala mu ne ko màttal ci sa giñoog baay ba xam lu mu lay jëriñ. Nam ko waxee sax xaw naa gën a yéeme tuuti, waaye man xanaa xëy na noonu laa ko mën a wolofale.